Ok Mbaye, soxna Mbodia Mbaye ñëwaat na. Gis nga vidéo bi spécial ñaareel ya ko moom. Waaw, ndax dama fay def vidéo aaw ba mu jàll, gis naa commentaire yi, gis nga sama musóor gi ni ma ko defee nii, antal ko nii mu demee côté. Tey du yomb ci ñaareel yi. Waaw, ndax ñaareel dañoo mën a tooñ. Ñaareel yi mën ngeen a tooñ, te mën a tooñ nag rombul ka ni fekkub aaw ci biir këram mu ànd ak borom këram di jug di daanu, di jug di daanu ba dara taxaw. Yéen ngeen dikk fekk kër gi, borom kër gi toogu ko aawo. Yéen ngeen war a ñëw fekk si waat, yéen a gën a xam da ngeen fekk si waat, kon da ngeen di wujje si, ah, mais du ngeen ko def, da ngeen di dikk nag su ko aaw bi yow sa jàmm day jeex fii. Ana ñaareel ak fiir, ñaareel fiir nañ, mën na noo tooñ, ñaaw na ndott, mën nañoo dégluwaate, yaa ngi dégg, te mënuñoo supporter daray aawo. Laa ilaaha illallah. Laaj na nag ñaareel fiir, fiir moo warul ñaareel. Ab aawo sax mën naa fiir ñu koy raay raayal, waaye ñaareel yow nga fekk si waate bëgg ni duma xajoo kii. Xoolal ñaareel nañu dal, baleen tooñ gi ngeen nekke, mën ngeen a tooñ. Ñaareel yi fatt ngeen aawo yi, baleen seen sikk gi ngeen nekke, sikk ngeen ba Sénégal njaay gépp di ko wax. Nga ci gis aawo ñaareel boo xam ne nag tarkal la, day daal dikk rek daal nooy népp daal di bootu ci ginnaaw aawam, aaw ba boot ko. Waaye am na ñaareel yoo xamante ni ci lu baax lañ. Laa ilaaha illallah, danoo wex xat, xamoo noo leen di def. Foo ne ña ngi fay wañax wañax, foo leen di dugal. Aaw boo dugg fekk ko muy foo posé 30 kilos, nga dem ba muy posé 10 kilos. Ndax lan? Xoolal, gënoo leen a jonge aawo yi de. C'est que aawo yi ci boppam seen jonge, maanaam bu ngeen dikkee yéen na ngeen yoon ba ngeen bëgg a jaar ak yoon bi ngeen fekk aawo bi moom mooy mitti. Ndax yow su ngeen dikkee maye leen ko jàmm, di capp-capp ci kawam, ah, di bonde ci kawam, fu aaw ba xelam di dalee ba muy posé 30 kilos yi mu doon posé, day dem bay posé 10 kilos, ah, ndax lan? Yóbbu fitu aawo yi rek. Ah, ñaareel yi rek sikk ngeen, mën ngeen a tooñ te jongewu leen nag, ndax aawo yi leen gën a jonge fuuf. Ñoo leen gën a jóge fuuf. Mën ngeen a tooñ nag te ñaaw ngeen ñott nag te fatt ngeen aawo yi. Waaw, vidéo bi nag spécial ñaareel ya ko moom. Gis nga wujje gii, nooy na fexe ba mu jóg fi. Wujje gii bu nooy na fexe ba mu jóg fi, fu mu war a am daf fay am. Il faut ngeen dara seen xel bi. Fu wujje nar a am daf fay am, waaye ku ñu ci takk xam ne ñaareel nga, soo demee taxawal taxawu ñaareel, te xam ne ñaareel day fekk ji waate, mënul yomb. Waaye dem na ni ki ma fekk moom mënu ma ko supporter, mënu ma ko supporter, dama ci sonn, man daal mënu ma ci moom dara, te war a wujje ji, te diggee wujje ba pare dem na bëgg a fekk ka ko fekk na ni ko sa jàmm jeex na, fu ngeen ko teg. Xoola réew mi, aawa yee ko moom, aawa yaay ñooy seen aawa, ñooy seen yaay, aawa yaay dëgg neexul. Il faut ngeen dafa teg aawa yi ni ñu doon rek. Xoolal soow ak suukar, xooyal tuur wala xooyal naan. Ku nekk yaay sa aawa bopp, ku nekk yaay sa ñaareel bu bopp, te ku wéet xam sa bopp, te ku nekk na nga daje sa bopp ginnaaw yaa ko xam. Kon ñaareel nañu dal te ba fiir, ñaareel fiir waru ko. Topp ngeen aawa yi mboro torop,